Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mountakha Bachir, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Di ko ñaanal jëmm ji nga xam ne moo jiite jotaay bi te toog toogaay Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, yàlla na yàgg lool, muy sunu wajur Cheikh Ahmadul Muxtaar ak mboolem ñi mu njaboote. Bu ñu gisee sunu jotaay bi ne li ko waral mooy Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir dafa yëkkati ndigal lu bees lu jëm ci taxawu dëkk bi, rawatina barab bi nga xamante ni ku di am murid yaa ngi koy tiitaroo, muy jumaay Touba. Loolu moo waral jotaay bi ngir waajal hadiya nga xam ne at mu nekk njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha dañu koy dajale tabbale ko ci seen yéene ci liggéeyu Serigne Touba bi. Kon ci loolu ñu déglu sunu kilifa, sunu wajur mi nga xam ne muy jëmmi Cheikh Moustapha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te mooy ko wér, muy sëñ Ahmadul Muxtaar.
Tax ñu waral fii tey muy waajal addi yi nga xam ne moom la sëñ bi santaane ñu joxe ko ci liggéeyu jumaa ji. Ndax muy jumaay Tuubaa ni mu demee ci yoonu murit ñëpp xam nañ ko. Te nag ci ndigal yi sëñ bi mujjee santaane moo ci mujj daanaka. Moo tax murit yi ba bañ ko tàmbalee ba léegi lépp luñ mën def nañ ko ci. Xëy àgg ba mel ni mu mel. Léegi nag sëñ bi dafa santaane at leen ndigal beneen liggéey bu ñu war a def. Sant teel ba yëpp kenn ku ne jëf ci. Jëf yooyu nag moo tax nu woote bëgg a bokk ci jëf ji te lépp luñ mën nu def ko ci. Kon nag noo ngi woo ñëpp, képp ko aju ci Daaru Xudoos, bépp murit boo xam ne bii am na yéene liggéey ci, mu def ci kem kàttanam. Kon nag ñu ko waajal te jéem ko joxe fekk 15 fan wala fekk 20 fan gën jee bari. Bu jàppee date biñ ko war a joxe dañu leen ko wax incha allah. Jox sëñ Moustapha Ndiaté bu mu àggale waxtaan bi.
Ci ndigalal sëriñ bi dafa wax ne jëmmi Cheikh Moustapha ci Cheikhul Khadim nag ñëpp xam nañ ko. Li mu defal Sëriñ Tuubaa it ñëpp teg nañ seen bët. Jumaa ji ñuy waxtaane tey yi bëgg ko ko yeesal ak ku ko rafet gën a rafetal moo ko fi taxawal. Ci wéyal bëgguk sëñ bi mu taxaw ba mu am. Le 27 la fi sëñ bi jóg, 1927 la fi sëñ bi jóg, 28 mu solaw dàllam ngir fexe ba jumaa ji taxaw, bëgg sëñ Tuubaa gi taxaw. Kon mooy santaane sëñ Tuubaa boo xam ne ñëpp ci ne. Cheikh Moustapha taxawalal ko ko, ña ko ci wuutu ba mbokk ñoom sëñ bi kenn ku ne def ci loo man ak loo mënut ba mu agsi fii. Addina baaxoo yeesal nag ak rafetal. Sëñ Muntaxa bëgg nu mënoon a mel ñu wodd ko may mbubb mu dëppook jamono te dëppook bëgg ko sëñ Tuubaa. Mu santaane ko. Sëriñ bi wax ne ñu ngi tàmbalee woote bi sëriñ Cheikh Mbacké moom sëñ Mbacké Madina muy jëw ni kër gi, di ci teg njabootu sëriñ Mouhamadou Lamine, sëñ Moussa Mat leen seen kanam. Mu soog caa teg ki nga xam ne mooy sëriñ Abdourahmane ak ñi aju ci moom ak doomam ji nga xam ne mooy jëwrinam ci kër ga. Sama borom jox ko cër bu àddina yëpp xam ci kër gi, ñu ànd ñoom moo ki rakkam ba lépp lañ bëgg mën a am nañ ko bëgg. Mu teg ci sëriñ Mahmadan moo ko njabootam ak ña aju ci ñoom, teg ci sëriñ Aliou ak njabootam ak ña aju ci ñoom, teg ci sëriñ Ahmad Tindodi ak ña aju ci moom ak seenu njaboot, teg ci sëriñ Saliou moom Cheikh Moustapha ak ña aju ci ñoom.
Mu teg ci kër sëriñ yi ab satu ak la aju ci moom, teg ci sëriñ Xaadim ak njabootam, mu teg ca kër sëriñ Falilu, teg ci boppam moom mi teew di jawriñ ji. Mu soog a dikk nag ci seex si nga xam ne si kër gi lay aju, te kenn ku ne sama am Sëñ Tuubaa joxoon ko ndabal teraanga, waaye ñu jëflante ak Seex Musaa lu tax mënatu ñëw woon kër gi gannaaw jëm feneen. Mu bëgg loolee leen langal ci kër gi, nañ ko wane ci lii ñu dëgmal. Kenn ku ne yaag ña nga àndal, la nga ca man ak loo munul na nga ko def, ndax Sëñ Tuubaa ku ko defal loo munul mu defal loola jomb. Moo wax ne ku ma lebal ker ma fay la guddi foo jot toog, ku ma jox gambab soow ma jox la na warul fer. Kooku mooy Xaadimal Mustafaa. Jaayante woon nañ sax, waaye jaayante Sëñ Muntaxaa da ko yeesal ci yoonu murit, ndax lu mu laaj lu ne kat xam nañ fa mu ko jëmee. Ku jiitu sa kanam te lu mu laaj xam nga fa mu ko jëmee, lu mu la laaj danga koy nangoo jox. Jàmba jawriñ la joo xam ne ci Sëñ Tuubaa mën naa soññu ñëpp. Boobu taalib boo xam ne dafay joxe boppam te jëmi boppam tax na def lu man ak lu munut. Bu dee ko mbooloo topp te duñ la ba mbooloo man kala boole mbooloo ba tax ñu toppale te mooy Sëñ Tuubaa, kon li mu bëgg nañ ko def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kàddu yooyu bàyyi ko ci Cheikh Ahmadul Muxtaar di xalif Cheikh Ahmadul Moustapha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye ni ko Serigne Moustapha Ndiaté Sara, kon nag liggéey baa ngoog, waajal addi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njabootam, ku ci aju ak nu mu ci aje la ko dal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ba ci Serigne Ahmadou Mokhtar mi toog. Ñoo ngi ñaan képp ku ci feeñ yàlla na nga dugg ci waq di awaahijal lazina daamu fii xidmati wa ablahu maramu. Salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96.